طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Parcelle unité 26. Donc information bi nga xamante ni jotoon nañ ko dégg tey suba di directeur bi nga xamante ni moo nekk directeur école bi, naam bi muy liggéey si ci la ko malaise daaneel bi ñu koy jël di ko yóbbu hôpital. Donc bi ñu demee ba hôpital ci la ñàkk bakkanam. Moom moo tax ñu ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy ci école bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la daan nekkal fii. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni leen ko waxee, ñi ngi ba tey ci école Parcelle unité 26. Ci information bu ñu jotoon tey suba, directeur bi nga xamante ne nii malaise moom moo ko daaneel ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Moom moo tax ñu ñëw ba ci école bi nga xamante ne nii fa la daan nekk, laaj ay collègue am. Donc ku ñuy waxtaanal ni moom ci école bi la nekk aussi, di tàggat ay ndaw fii ci école bi. Dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñuy seetaan, après ñu dikk moom ci waxtaan bi. Soxna si, maa leen di la ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay, alhamdulilah, ñu ngi lay ziar.
D'accord, comme ni mu la ko waxee rek, dañoo déggoon tey suba information di directeur Ousmane Kane bi nga xamante ni dafa génn àdduna. Donc tey boo ñu doon dikkalaatal ci li nga xamante ni moom mooy ndax ngeen yëgee xibaar bi, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, comme ni nga ko waxee, xibaar bu ñu bett, yeewu nañ ak tiis, yeewu nañ ak lu metti, parce que xëy nañ dem nañ école. Man depuis daaw laa ko xam. Fii laa defee sama stage. Instant bi maa ngi dans le privé, foofu laay servir. Mais man xëy naa dem naa école ba commencé nañ sax, ñu bëri yegg nañ ko ba ñëw, mais man yëguma ko woon. Après ci lañu xool ci njaboot bi, gisuñ ma, parce que nekk naa xale bu ndaw laa, yegguma fi, daaw laa fi ñëw. Mais nee naa man daal doyen li mu def ci man, foog naa mënatuma ko am ci kenn. Nit ku ma marqué, ku ma formé, ku ma boole woon ci boppam. Biñ ma woowee, urgence lañ ma woowee, waxuñ ma dara, dañ maa ne ñëwal école 26, urgence la, kaay wuyu. Ma insisté, ñu ne ma ñëwal. Man damaa ñëw ba ci buntu bi, mu gis fi yëpp fees ak ay nit. Ci laa laajte ñu taxaw ci buntu bi, ñu ne ma ah, doyen kat moo wàññeeku. Ma ne ko déedéet, mu ne ma si soxna si looloo am. Man ci laa ñëw, man mënatu woon sax tenir. Ci laa ñëw fekk ñëpp amatul laajte, ñun ñëpp ñu yëgandoo nouvelle bu tiis, bu metti. Mais lu ñuy wax rek, ñun ñëpp ay jullit lañ, metti na, metti na trop, mais ci Yàlla lañu jóge, ci foofu la ñuy delluwaat. Ñu koy ñaanal Yàlla na cat bu mu ko jiitu ci biir bàmmeelam, parce que nit ku doon suturaal doomu aadama la, nit ku bëggoon liggéeyam, nit ku engagé woon. Engagement moo tax mu xëy këram. Xëy na amoon na lu ko doon metti, mais soo xaale na ko ba ci yoon bi ci la ko malaise dab. Xam nga loolu moom weesuwul sutura. Ku am sutura, Yàlla nee nañu ku suturaal doomu aadama ci àdduna, moom dina la suturaal yoomal xiyaam. Looloo tax ñun am nañ ci njort bu rafet, suturaal boobu mu doon def, suturaal na ko tey, parce que moom malaise boobu mënoon na ko bàyyi ba mu yegg si école, ci biir élèves yi, biir collègues yi, ci biir ñëpp mu defee ko fii. Mais Yàlla def na li gën, mu suturaal ko. Ñu koy ñaanal njabootam bi mu bàyyi, Yàlla teg ci loxo, parce que bàyyi na fi ay xale yu ndaw, bàyyi na fi yaayam, bàyyi na fi ay doomam, bàyyi na fi jabar, bàyyi na fi ay rak. Ñu koy ñaanal Yàlla bi am lépp mu teg ci loxo. Te ñun tamit ñu delluwaat ci suñu borom, duñ ko mës a fàtte ci ñaan. Man doyen, man en personne, li mu def ci man, man mënuma koo fay. Xol bu fees nag laay waxee, métti na. Ñun ay jullit lañ, dañuy delluwaat ci Yàlla. Man du ma taay di sukk samay oom ci suuf di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal. Doyen, métti na, mais am nañ yaakaar ci yow. Yal na cat moom la jiitu ci sa biir bàmmeel. Alhamdulillah.
Ñoo ngi leen di remercier.
Soxna si, li nga wax sànq dafa am solo. Da nga ne nit ku engagé la, nit ki nga xamante ni bëgg liggéeyam moom moo tax bu mu yeewoo di ñëw ci école bi, far Yàlla malaise daaneel ko, mu génn àdduna. Donc comme ni nga wax foofu nga jaar ak moom ci biir école bi, bi nga déggee xibaar boobu ak perte boobu, naka lay def ci yow?
Non, bi ma déggee nouvelle bi, damaa wax alhamdulilah, ne waat subhanallah, parce que damaa tiit ci li mu bàyyi. Doyen nekk na une personne irremplaçable, nit koo xam ne dina jafe ñu remplacer ko. Doyen, 8 heures du jot mu bëgg a gis kuy taxawaalu. Waxuma élève de, mais enseignant buy taxawaalu, jamais. Fonkoon na ci li mu nekkoon. Doyen, soo nekkee ndaw ne ñëw ci moom, balaa muy def dara da lay gën a jox ay conseils, ne la choisir nga un métier noble, un métier très difficile à affronter, parce que moom ci la jaar ba ni mu nekkee directeur. Mu nekkoon métier boo xam ne moom di koy doon defee ak le bon cœur. Moom engagement la ci doon demee. Moom dina la tàggat, dina la tàggat dans le métier, dina la tàggat dans la société. Moom yow da ngay ñëw ànd ak sa tristesse, ànd ak sa kanam boo xam ne yow kiiwul sax, moom di lay xool rek xam nan moo xew, mais dina waxtaan ak yow, teg la ci place ba yow da ngay nekkaat. Man nee naa la, man xale bu ndaw laa. Man nee naa équipe bi yëpp suñ ñëwoon tey, maa ci gën a nekk ndaw, parce que man stagiaire kese laa fi woon daaw, te moom mu ma fi indi. Bi ma ñëwee daaw ba ren, li ma gis ci moom, nee naa xale laa de, voyagé naa, mais li ma gis ci moom jafe na. Ku toll ci âge bi di jël ay xale yu ndaw di def ci ñoom loo xam ne sax dañ lay tardel, parce que ñoom dañ ko doon tardele. Man dañu doon def ci enseignant yi ba pare, ma ñëwaat ci moom ne ko: "Doyen, lii nag day jël temps." Mu expliquer la, mu ne la: "Yow yaa choisir métier bi nag, di nga sonn, mais di nga am métier bu neex soo koy defee ak xol bu ski bu sell", parce que moom noonu la ko defee. Looloo tax ñun du ñu def lu dul rek di ko remercier, di ko ñaanal, parce que moom li mu def jafe na remplacer. Man looloo ma njëkk a touché bi mu affaire bi kiiwee ak xale yi. Moom nekkoon na ko bëgg xale. Moom suñu gisee sax ñuy def les jeux violents yi, moom day yuuxu, bugg xale yi nekkaat, buggul ku gaañ moromam. Moom bëggul kenn loolu. Même su waxee ak yow sax, gis ne yow mii sa kanam changé na, day ñëwaat ba ci yow, dina fexe ba yow nga reetaan. Loolu jafe na ci àdduna bi ñu nekk, parce que éducation de base rek moo mën loolu. Te ñun gis nañ ne moom amoon na lool. Su waxee ak yow bu sa xol xaw a kii rek, mu ne moo dina la tooñ, surtout man mi nekk séeréer ci kii wam, moom mu nekk Xalpulaar. Moom chaque jour sama séeréer bi la doon wax. Su ma xawee kii rek, mu ne ma: "Déggal ton bi, ton séeréer bi, tooñ ma ñu kafree." Te mag la moom noonu na ne man xale bu ndaw laa, mais non, jamais.
Nga ni musaan fekk xale yi day kaf ak ñoom, di leen éduquer, macha Allah. Donc tey bu loola amee, réaction xale yi naka la demee woon ci biir école?
Non, man yenn parents yi sax ñoo ma informé, parce que xale yi dañoo daw yuuxu, ku nekk daw wutali say parents. Bu ñu demee, ñoom ñëpp la même chose la ñu nettali: "Doyen, doyen." Parents yi sax dañu woote, duñu xam lu xew, dañu naan: "Lan moo dal doyen?" Loolu lu jafe la. Am na parent boo xam ne nee na doom ji daa ñëw di jooy, mu ne doyen, mu ne ko: "Doyen a bien fait le fait que mu dóor la." Mu ne: "Déet yaay, du loolu de, nekkul doyen mu ma dóor, doyen dafa décédé." Mu ne: "Déet yaay ji." Noonu la dawee ñëw école. Kon nga xam ne xale yi, su nekkoon nit koo xam ne dafa sonal xale yi wala da leen buntu xatal, xale yi du ñu dem di wax loolu seen parents yi. Kon nag ñoo ngi ñaan daal lu mu fi bàyyi daal, Yàlla teg ci loxo, parce que bàyyi na fi lu jafe loo xam ne di ça sera très difficile à gérer, mais ñoo ngi ñaan suñu borom daal mu teg ci loxo.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax ki nga xam ne daf fi jóge daal dafa nekkoon genn wàll ci man, nekkoon ku baax lool, nekkoon ku macha Allah, koo xam ne ni dafa defar lool école bi. Bon, moo tax ba ñu ngi leen di nuyu daal, di leen sant daal, comme ça dañuy nuyoo. Ñu ngi leen di nuyoon, di leen sant bu baax ci ñëw teem ñëw bi ngeen ñëw fii daal, incha Allah.
D'accord, mën nañoo xam lan nga ci nga xamante ne moom mooy ci école bi?
Waaw, man nag partenaire laa ci biir école bi, ndax man maa yore saalu karaté bi nga xam ne moo nekk fii, nga xam ne dañ fi tàggat ay xale ak ay mag. Bon, loolu laay def ak ñoom fii, mais en même temps partenaire laa ci biir école bi, parce que loo xam ne xew na fi rek, wax dëgg Yàlla, maa ngi participer, maa ngi koy bokk ak ñoom. Muy lu neex maa ngi ànd ak ñoom, muy lu naqari maa ngi koy ànd ak ñoom, waaw.
Donc bi nga yëgee xibaar bi, papa, naka nga ko dundee?
Oh, bi ma ko yëgee rëy na trop ci man, macha Allah, rëy na trop, parce que dama ñëw xëy si rek taxaw fii, ma gis xale yi di génn, ma ne leen lii lan la. Après bi ma gisee xale yi di génn, ma ñëw rombante ñoom dugg ci biir, ñëw gis adjoint bi ñu koy wax monsieur Ndiaye. Ci laa ko laaje affaire yi nu mu demee, mu expliqué ma. Mais ñu site yu bëri nag ñu ngi naan ci biir école bi la ko defee, mais defewu ko ci biir école bi. Mu ngi mi ngi ko defee fële ci bon buntu hôpital Chifa, booru juma Ibadu Rahman yi. Bon, foofu la ko defee, parce que dafa woo Ndiaye, dafa ñëw, da doon ñëw, mënatul ñëw, mu toog benn place, woo Ndiaye adjoint bi. Bi mu ko woowee, bon, Ndiaye daal di ñëw fekk ko foofu, mu ne ko man actuellement daal li may sentir baaxul quoi. Après Ndiaye ne ko kon nañ dugg Chifa. Bon, bi ñu duggee Chifa nag, foofu lañ ko doon jéem a sauver daal, ba après loolu foofu la Yàlla defee li ko neex daal, macha Allah. Waaw, noonu laa ko yëgee, mais mu métti ma trop, jaxase ma trop, parce que aussi moom moo ma jàppale ba ma am fii, ba ni ma ko dëree ak yëpp. Bon, moo ma jox autorisation, moo ma defal autorisation ma dem ci seen chef bi la. Non, chef de quartier bi jox na ma autorisation, moom mu jox ma autorisation, mais après ma dem ci inspecteur inspection, dugal sama lettre. Bi ma ko dugalee, après ñu doog ma autorisé fii. Kon donc def na lu bëri ci man. Ba pare en même temps dafa nekkoon sama xarit bu baax, macha Allah. Toujours saa yu mosaan génn rek, fii la ñuy bokk toog, man ak moom. Waaw, muy koo xamee ne aussi nag dafa liggéey ci école bi, dafa liggéey ci école bi. 2 ans yi fi def, changé na école bi bu baax a baax, changé na jàngalekat yi bu baax. Ni li ma fi xamoon, bi mu ñëwee dafa cee changé lu bëri. Boo ñëwee ci porte bi di nga xam ne changé na, nga ñëw ci biir école bi di nga xam ne changé na, nga ñëw ci jàngale bi di nga xam ne changé na. Même bu dee def réunion parents d'élèves sax, da ngay xam ne parents d'élèves yëpp xam nañ ne école bi changé na, macha Allah, changé na fi lu bëree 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 bëri. Waaw, wax dëgg Yàlla, kenn doyalul woon ci moom quoi, macha Allah, mais Yàlla moo ñëw.
Perte boobu ngeen ñàkk, lan lay def ci yéen?
Oh, daf ñuy marqué bu baax a baax a baax. Xale yi tey dañoo mujj ñoom ñëpp ñuy wër di jooy, xale yëpp di jooy. Xam nga, comme sa xale moom bu demee ba nga xam ne ñu ngi jooy benn affaire rek, xam nga ne kon lu kii ci moom, comme ça xale yi ñoo koy jooy nag, ça quand même parents d'élèves yi. Bon, vraiment daal métti nañu trop. Ah, parents d'élèves yi nag ñu ngi jaabante suba ba ngoon. Gisoo, am na koo xam ne mi ngi nii, monsieur Sarr, léegi la fi ñëw, léegi la fi ñëw, te suba ba léegi mi ngi fi woon, dellusiwaat na léegi nii, tellement que école bi sax kenn nekku fi, waaye munuñu muñ, munuñu muñ lool. Dañuy ñëw di jaabante dugg ci biir, jaaxle daal, jaaxle daal la ñu indil daal. Mais nag ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko jël, mu wutal ñu fi koo xam ne rek, macha Allah, Yàlla na mel ni moom. Xam naa ne dina jafe nag, mais Yàlla nañu Yàlla wutal koo xam ne moom dina mel ni moom.
Delloo ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, waaw.
Naam, wax ji sax pour ñëw am la jafe na, parce que li nga xamante ni moom ngeen perte métti na trop bu fi métti yow, mais du ñàkk rek boo ñu mënoon def ci moom ay seede rek yi nga xamante ni ñu jëm ci moom. Yan seede nga ñu mën defal ci nga xamante ni moom mooy Ousmane Kane mi fi wàññeeku tey suba?
Bon, man li may njëkk wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin, ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Monsieur Kane nag, man je suis parent d'élève. Samay doom fii la ñu jàngee. Am na ñaar ñoo xam ne fii la ñu am seen entrée en sixième ba dem lycée. Mu am ñu fi ne balaa may dem si fu sore sax, li ma dernier souvenir bi ma moo am ak moom barki démb mooy bi ma ñëwee fekk ñoom, ils étaient les professeurs, les maîtres, ñoom ñëpp dañoo nekkoon en pause, toog ci kaw. Ma ñëw doon régulariser pour sama benn doom bu ndaw bu nekk si kii nu mu tuddati, jardin. Ma fekk ko mu toog, ñëpp toog. Ma daal ne: "Bon, moi je viens pour régler." Mu daal di ma ne: "Ah, kii joxe facture bi daal, dame n'est pas là, mais nag man amul problème, maa ngi nii, xaalis bi de bu la neexee nga jox ma ko, waaye boo ma ko joxee moom booy ba nga xam ne ay ginaar yu ñu saaf laa koy dem jël léegi def ko fii, man def sama jaar." Ma ne ko: "Waaye yéen xam naa ne tukulóor yooyu." Mu ne: "Ah, man je dis la vérité, man moom dama laal xaalis. Monsieur Sarr, yoo xam nga bu baax, man boo ma ko jox léegi maa ngi dem fan la ñuy jaayee ginaar yi fii, ma dem def ko ginaar yu saaf léegi, lakk yu baax, ma del dugal ko fii." Gis nga déjà, tu vois. Bon, donc ñun ñu xam si moom, même sama doom yi tout à l'heure à la maison, quand ils sont arrivés, les autres, les plus grands, bi ma leen ne yëg ngeen xew bi rek, dañu ma wax ne ku baax, des enfants, ku baax ak a baaxoon. Loolu leen def, le garçon disait ay ak a baaxoon. Il avait une ouverture boo xam ne kenn mënu la ko wax.
Moi, je me souviens bien quand on installait le bureau ici, keroog bi ñu toogee fii, muy wax naan: man, je ne suis pas parent d'élève, je suis peut-être le responsable de l'école, mais nag mun naa leen jox, peut-être dimbale leen, jox leen ay directives pour école bi dem kanam. École bi bu demee kanam, pour yéen la, parents yi ak xale yi. Man jàppale leen rek laa man. Te amul lu mu deful nag loo pour école bi avancer. Amul tous les efforts lu nit war a mën a def pour école bi avancer, il l'a fait. Ba nous, on se demande: est-ce qu'il y aura un autre qui pourra faire ce qu'il a fait déjà ici? Ça, c'est un problème. Mais aussi doonoon na ko xam ne il avait dafa ragaloon ko mere. Loolu moom bëgg ko woon. Soo ko meree sax, tu le vois, tu sens qu'il est gêné, tu sens qu'il est gêné. Dafa doon après, ah, il faisait tour après pour affaire bi delluwaat sur les rails, ngeen jubóowaat, àndaan dem. Franchement, ñun loolu lañu constaté moom. Bon, il était tout le temps souriant nag, wax dëgg Yàlla. Man di amoon lu may wax leneen lu dul di ko ñaanal quoi, vraiment. Te di ñaan Yàlla, man ñaan yi ma koy ñaanal, di ko ñi ñaanal, franchement nag, Yàlla nañu Yàlla nangul ñaan yi daal, na yegg si moom daal. Waaw, ñaan yi daal, yal na yegg. En fait, lu ko raw sax quoi, lu ko raw yal na ko fa fekk daal.
Di la masaw, di la jaal directeur bi nga xamante ne nii moom mooy Ousmane Kane. Donc li ñu jot ay information que ni da doon xëy def malaise, mujjee ñàkk bakkanam. Donc tey nga expliqué ma ne ma sa doom fi lay jànge. Donc bi nga déggee xibaar boobu, naka nga ko dundee, Papa?
Voilà, merci beaucoup vraiment ñu ci jaale bi way jiitu bi. Yal na Yàlla jéggal ko, xare ko aljanna. Waaw, ni nga ko déggee noonu, ñun noonu lañ ko déggee, parce que ñun tamit jàngalekat lañ. Booba ñu ngi école. Nañ ñu ne daal ci yoon bi daal bi muy ñëw la dem ba ci kanam daal def malaise. Finalement, on a essayé de le secourir, mais finalement il a rendu l'âme. Voilà, il y a une délégation même de l'école, d'après les informations que j'ai reçues, ñoo xam ne dem nañ Guinguinéo, foofu la dëkk. Donc je pense que demain aussi am nañu prévoir pour dem foofu, waaw.
D'accord, moom Guinguinéo la dëkk, n'est-ce pas?
Waaw, loolu lañ wax, waaw, ci après information yi ma am, waaw.
Donc yóbbu nañ ko fa. Yéen suba ngeen def délégation, yéen waa école bi, pour mën fa.
Délégation, waaw. Man nag bokkuma ci école bi, mais je suis parent d'élève. Maa ngi ci beneen école, beneen lycée, waaw. Léegi nag, mais ci d'après information yi ma am daal, suba daal beneen partie personnel bi, parce que am na ñu dem ànd ak cortège bi, mais am na ñoo xam ne suba lañ pare pour dem, waaw.
Papa, nga nekk parent d'élève, donc également ñu gis nga xamante ni moom mooy directeur bi tey, bañ doon wax ci moom ak témoignage yi nga xamante ni mën nga ñu ko defal ci moom, lan nga ñuy wax ci moom?
Ah, xam naa daal, wax dëgg Yàlla, xamal nañ ne ku baax la, ku mënoon liggéeyam la te fonk ko, déggoon aussi ak ñim nekkal. Waaw, muy lu am solo. Yàlla defaloon na ko loolu. Waaw, wax dëgg Yàlla, xale yi du sama doom, chaque fois bu ñëwee damay dégg muy tudd directeur, directeur. Waaw, da ngay xam ne rek xale moom moo li mu gis rek loolu lay wax. Waaw, wax dëgg Yàlla daal, ku ñàkk nañ ku koo xam ne homme de qualité la woon. Ñàkk nañ vraiment un doyen. Waaw, vraiment ñu ngi ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla xare ko aljanna, fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, barkel njabootam. Waaw, loolu daal moom xam nañ ko ci daal. Wax dëgg Yàlla, ku baax la woon.
D'accord, comme ni nga ko waxee, sa doom moom mu ci école bi la nekk, moom nekkoon directeur bi. Tey bu information bi jibee, sa doom donc également comme xale la, mais donc naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy comportement?
Moom fi mu ne man gisaguma ko sax, ndax man dama wàcc jóge école, nekkoon ci yoo xam ne moo ma téye woon, waaye yeggaguma kër ga. Ci comme ci koñ bi laa dëkk, ma ne balaa maa yegg kër gi, il faut ma teg sama tànk école. Waaw, loolu moo tax ma daje fi ak yéen bañ mën a tenir échange bii ñu nekk di tenir nii. Waaw, yeggaguma kër ga sax fi mu nekk nii. Waaw, jéem naa fa woote sax nag, waaye jotum ya woo yaayam, mais jotuma ko. Waaye xam naa ne daal ñoom ñëpp daal tristesse daal la ñu nekkee. Waaw, xam naa ne daal ñoom xale yi daal, xam naa ñàkk nañ seen waay daal, waaw.
D'accord, nga nekk en tant que parent d'élève, donc maanaam ku mel ni directeur wàññeeku ci école, loolu lan la mën a def ci xale yi nga xamante ni ñoo fay débuté di fa jàngee aussi?
Ah waaw, xam naa dina wéetal leen rek. Waaw, waaye nag il faut ñu jàngal leen rek ne xam ne Yàlla moom lu ko neex lay def, bàyyiwu fi kenn, ki mu soxla moom la yóbbu.
Waaw, xam naa nag relève bi dina métti, waaye ñi fi nekk it am nañ ci ñoom yaakaar. Waaw, parce que du école bi ñun xam nañ ko. Waaw, ñu am taxawaay ñoo fi ne te ñu gëm Yàlla lañ aussi. Waaw, ñu gëm Yàlla lañ, parce que woote naa sax ci cortège bi ñu dem fële, am na ñu ma ci jot. Waaw, wax dëgg Yàlla am nañ yaakaar tamit ci moom, jàmbaar la woon, waaye am nañ yaakaar ci ñi mu fi bàyyi. Waaw, ñi mu fi bàyyi am nañ ci ñoom yaakaar.
Man ay booru 8 heures yooyu, Monsieur Ndiaye mooy ancien bi, mu woote ko téléphone, moo ko foo nekk, man gisuma doyen de. Nee na doyen de dafa feebar quoi. Ah, léegi nag man ma dem, ma génni, mu demaat encore. Mais wax dëgg Yàlla, doyen moom, lu may wax, Yàlla tax rek, ku baax la. Waaw, mu ngi ci 2 at bu duggee ci école bi, man maa ngi 7 ans ci biir école bi. Waaw, mais ku bu suñu ànd ñun ñaar, lu ñu waxante, waaw, di ci teg baat toujours de wax école baa ngi noonu. Waaw, lu may def dama koy woo moom, encore lu may damay koy wax. Waaw, mosuñu werante nag. Waaw, moom sama waay la, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu ci des nag, ku julit. Waaw, nit ku xol bi macha Allah. Waaw, ñëpp la jàpp. Toujours bu lu xew dem may woo, lu xew dem may woo. Bu école tëjee nii dem may woo, nee na école baa ngi noonu, école baa ngi noonu. Mais ku baax la, léeg-léeg day yëkkati nii di jàppale ma ci kër gi. Waaw, man nag agent mairie Parcelle moom recruté, indi ma fii. Mais bu mu ñëwee fii bu léegi, Yàlla moom affecté ko, indi ko fekk ma moom fii la ma fekk. Bu mu ñëwee jógee unité 16, fii la ma fekk. Bu mu ñëwee, man lépp lu nga xam ne lu ci école bi dama koy wax, du ma ko nëbb. Waaw, encore moom nag lu mu soxla ci lu ci biir école bi, li ñu war a def, damay woo wax ma ko. Encore man lu xew ci kii bi dama koy wax. Waaw, vraiment jigéen yi, enseignants yi nekk yëpp ak góor yi ne enseignants yi nekk ak jigéen yi, sage-femme yi, ñoom ñëpp ñu nekk ci biir école bi. Awa ak doyen bi yor salle karaté bi, mooy kii taxaw noonu. Awa ñi nga, waaw, ñoom ñëpp bi ñëwee fi ñun ñoo bokk lépp, musuñu werante. Waaw, lu mu soxla te ci taxaw, dëgg Yàlla ku baax la.
D'accord, comme ni nga ko waxee, kon mën nañoo jàpp que ni dafa xëy doon liggéey si affaire bi daaneel ko, mu génn àddina.
Waaw, da doon xëy si. Awa mu ñëw bu ci côté juma Ibaadu yi, tànki bañ. Waaw, moo xale xelam nag dem ci ku ñu tudd Monsieur Ndiaye. Mu woo kooku ñëw, nee na ma: ah, man de fu mu toll nii moom xamutuma sama bopp, mënutuma kii. Kooku daw ñëw. Awa kooku jël nag jàpp ko, yóbbu ko Sifa, benn clinique bu ñu tudd Sifa ci 26, mu yóbbu ko foofu. Waaw, bu mu demee nag yàggul noonu rek ñu woo ko, nee na Yàlla jël na ko.
Waaw, comme ni nga ko waxee, mu nekk sa xarit, ngeen daan déggoo, école bu tëjee mu la daan dénk école beeg yu demee noonu. Bi nga yëgee que ni yóbbu nañ ko hôpital mu génn àddina, moment boobu lan nga yëg, papa?
Non, fu mu toll nii bu léegi añu guma dara, soofuma daal. Vraiment, franchement métti na ma trop, mais Yàlla lu mu dogal nag kenn mënu ci dara. Yàlla rek mooy buur. Waaw, lu Yàlla moom moo ko moomoon, jël na ko. Waaw, Yàlla ña ngi ñaan daal moom, Yàlla ko Yàlla yërëm daal, xaare ko aljanna, loolu la ñu ñaan.
Donc dégg ngeen seede yi nga ko seedeel ne nit ku baax la, nit koo xamante ne ni saa su nekk rek day jël xale yi di kaf ak moom, di leen éduquer, nekk nga xamante ne ni yaakaar naa ne seede yi nga ko seedee rek doy na sëkk. Di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana ci barke Seydina Muhammad. Di leen jox dig daje ak feneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي